Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Man la Mbacke Ndiaye. Dafa am lu ma bëgg a waxtaanee ak yéen, waaye waxtaan gi ki ma ci waxal mooy président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, depuis bi nga xamee ne dàqe nañ la fañ la dàqoon ci sa place, booba laa commencé ànd ak yow ba tey jii. Maa ngi ci yow, gën laa bëgg. Yaakaar naa ne képp ku mën a doon. Léegi nag jàpp naa ne Sénégal ci say loxo la nekk, wala ci say loxo la nekk. Yaag Bassirou Diomaye Faye, yéene ko gañe te yéene koy gañewaat ci lii nu jëm. Léegi nag dama am benn déclaration bu may wax ak yow, mooy bi nga def sànq ci Rufisque en tant que patriote boo xam ne man mag laa te am loo xam ne dama ko xam ci àdduna nu muy doxee, ma xam ne borom caq du jàppalanteeg wala du bëreeg du xeex ak koo xam ne tëqul dara. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, yow yoway Sénégal ci wet yépp. Bu ma jàppee ci Bawal, jàpp ci Fuuta, jàpp ci Casamance, jàpp ci Gandiol, yow yoway Sénégal. Kon dafa am loo xam ne maa ngi la koy ñaan ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci ngay wéeru foo nekk, mooy lii nga xam ne moom lañ des ci campagne bi, te wóor na ne wóor na ñëpp ne wala képp koo xam ne kuy xam la, incha Allahu gañe nañ ko ba pare. Li nga xam ne moo xew Ndar saytaane la, am na ba noppi, nañ ñaan ñooñu wér ak jàmm. Waaye li ma bëggoon mooy saytaane bañ cee doxe ba li nga xam ne am nañ ko te nar nañ koo am, loolee dara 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 bañ koo xooj. Loolu nag mooy maa ngi lay ñaan ngir jëm Yàlla, bul dem Baobab kër Barthélémy Dias dafa defe ak campagne di jëm biir Dakar. Maa ngi lay ñaan ngir jëm Yàlla, fa nga xam ne fa nga bëggoon dem muy Bignona wala yeneen dëkk ya nga xam ne mooy fa nga naroon a jëm, demal foofu. Kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias, ñun la ko siqal ak askan yi, waaye nan ko bëgg siq ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Le 17 lañ ko bëgg lijjanti ak ñoom, le 17 incha Allah. Bu ñu demee ba ci urne ya, lépp loo xam ne loola mas a naqari la wala lépp loo bëgg ci biir Sénégal, incha Allahu Sénégal bu boobaa dana la ko jëfal na nga ko bëgg. Waaye bul jëm mukk ci lii nga xam ne moom lañ lay xëcc. Dépassé nga fii ñu la jëmale, weesu nga fi yow sa jëmm ak li nga doon. Imaam sax man nga koo doon ci biir foo ne mën a nekk. Alxuraan li nga xam ne xam nga ko ci, ak li nga xam ne xam nga ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak li nga xam ne xam nga ko ci biir lislaam, bari na ñu ñuy siyaare te xamuñu lu toll noonu. Loolu nag la ko may Yàlla rek la. Kon maa ngi lay ñaan, sama kàddu gi mën naa am doo ko dégg direct, waaye képp koo xam ne dégg nga ko tey, sénégalais boo xam ne bëgg nga lu baax te xam ne bëgg ndamul li nga xam ne mooy ndamul waa Pastef ak ñi nga xam ne ñooy Sénégal dëgg dëgg dëgg, muy ñun waa Sénégal, bu boobaa nañ la jot ci kàddu gi. Mooy bàyyil ministre de l'Intérieur incha Allah ak ministre de la Justice la ca Ndar ñu lijjanti ko. Yow ci sa jëm bopp nag nga bul dem mukk fële fa baawu baab di daje ak di woo aw nit ci biir sa Dakar, ndax nit ci boppam dafa doy waar. Am na loo xam ne bu amee am nañu ca mën a porox ndollu def loo xam ne fekk yow du sa bëgg-bëgg, te loolu nag lii rek moo ko mën a am may mooy nga bàyyi dem fa nga naroon a dem te bul Dakar nga bañ faa jëm lenn ci loo xam ne luy nur lii la. Xam nañ ne Barthélémy Dias doo moom du yow, wallahi lancim xam nañ ko, du dara Du dara, du dara, dara moo ak ñu mu àndal. Yow ci sa jëm bopp rek, yow Sénégal, surtout surtout ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal. Kon bul jug foofu, bul dugg ci loolu. Maa ngi la ko ñaan ngir jëm Yàlla ak li nga xam ne patriotisme gi nga xam ne moom laa féetewoo te yàgg laa topp, ànd ak yow di la xëyal, di la xeexal.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.